Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteeri bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Combat bi, waaw, dama voyagé woon.
Foo demoon?
Dama demoon Maroc.
Ama Dia bi moo tax nga dem ba Maroc?
Waaw, Ama Dia dama kaa fonk de. Waaw, ndax mbër la. Ndax ku lekk sa avance rek pour daan la moo tax nga jël ko.
Waaw.
Te defet dafa metti. Moo tax lépp loo mënta def ba moytu defet rek.
Def ko.
Def ko.
Waaw, nee na Maroc la demoon.
Waaw, loolu moom la concerné, man maa ngi fi. En tout cas daal man voyage naa mi génn.
Génnoo Sénégal?
Soriwuma, génnuma Sénégal.
Yow dégguma la Gambie. Dégguma la Gambie.
Non, man dew moon Gambie, maa woon Mbuur bi.
Kon yow li nga may naan dama voyagé yëpp, man pour man yaa ngi Gambie wala Guinée sax, di Mbuur bi nga nekk.
Ma Mbuur laa nekk, gars yi bëgg ma di ma defal lépp. Man làmb dama see am cër. Dafa am ñu may jàppale. Man damaa dagg sama liggéey ndax kii. Dama bàyyi sama liggéey yëpp di entraîner, gars yi di ma fayal lépp, saal ak yëpp, di ma defal lépp, di ma jox xaar, damay tëdd di lekk, di tëdd di entraînement.
Bokar.
Kii waruma téye si làmb.
Waxante dëgg. Kii bu ko bëggee benn, moom bii di mag, man mii di xale, lan laa war a def?
Yow mënoo bàyyi waxu mag.
Ah.
Yow jamonoy Senghor nga.
Ah.
Moo mag fuuf.
Bokar. Bokar, Ama Dia mi bu bëggee làmb ji benn, man mi juddu 4 janvier 1996.
Non, déglu ma rek. Mosoo juddu loolu.
Lan laa war a Ah, Bokar.
Xamalal nëpp. Xam loo war a bàyyi. Xam loo war a bàyyi.
Waa xool ko, wax leen.
Xam lu ma lay wax. Bàyyil ay mag. Yow nëpp déggoo lu ma lay yow ba ngay bëre.
Bu dee mag.
Modou Lo sax moo ko jiitu si làmb ji.
Bokar.
Kii ba muy bëre moo fa jiitu sax Modou Lo.
Bu gën a nekk xale, yàlla na ko yàlla may ndam.
Amin. Yow nëbee.
Barke Ama Dia 90, Ama Dia 90 la.
yow fan laay jaar ba mag la.
Man 4 janvier 96 la.
Waxulu ko. Xam nga lan mooy l'essentiel làmb ji?
Waaw.
Kii bu ko neexee mu taxaw fii ne maa ko mag 100 yoon, loolu du dara.
Waaw.
Mais kii suñ jàkkaarloo ñu dem fuñ taxaw.
Waaw.
Kii moo mag. Kii Modou Lo dina ko bàyyi si équipe, moo fa jiitu Modou Lo. Kii moo mag ñoom Modou Lo.
Non, man.
Barke alxuraanu karim, kii bi muy bëree caadu rëbës xalaatuma bëri si àdduna.
2018 la.
Bi ngay bi Kii mbëru Iba Mar la, man musuma bëri Iba Mar.
2018 la. Bokar.
Waaw.
Ñi da nga leen di xamal ñu xam.
Waaw.
Man ba muy bëre arène 17 ans laa am.
Ah, da nga teel a bëri.
Munul nekk.
Damaa teel a bëre.
Loolu munul nekk.
Sam moomu njëkk a tëgg le 25 mai laa bëre.
Loolu munul nekk.
Jour combat bi ba bis mi Brise de Mer numéro 2. Bu Caaroy mooy sama premier combat, maag Baye Néré bu Lamsaar, mu dóor ko mu daanu.
Mooy sa premier
Sama deuxième combat maag Caatu Fora la. Sama troisième combat maag Bou Siteu. Sama quatrième combat mooy spécial jour combat Marle Boy Bawal maag Caatu Rëbës. Entraîné wu ma to dem am problème dem jëli avance bi.
Pour salteel victoire.
Mais maa la leen de. Bokar, maa la ko wax.
Waaw.
Kii nii laa la wax, nii mu mel nii laa la wax. Bu ko jéemul dem yokk ji ma minimiser ko.
Booy minimiser.
Nga humilier ko.
Wóor na alxuraan.
Yow buñ jógee fii léegi ma daal la.
Wóor na yàlla.
Barke alxuraanu karim, kii déggoo ma la sama combat moom xamalal la. Jël na Ama Dia, am na si tur, am si bës. Kii dafa fayoon, kii dafa ma war a sant.
Non, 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 man du ma fay.
Kii ku ma wax nëb laa bëre da ngaa kuy nëb.
Non, non, loolu soxor la.
Barke alxuraanu déglu ma rek.
Non, non,
Kii amateur yi maanaam ñi xam nañ ko, mais samay supporter xamuñu.
damaa bëgg nga Waaw, non, say supporter mbalit lañ tàmm dugg, tàmm ñëw stade. Xam nga supporter bu tàmm tàmm ñëw stade mooy loolu.
Yow Yow nëb kan moo lay supporter?
Man ba ma dalee bëre ba léegi musuma jaay benn bolok.
Kii ay supporter
Ñetti bolok laay jaay ba ma dalee bëre ba léegi ñetti bolok.
Ku jaayee benn bolok ma jaay 100.
Nga ne kii ay supporter.
Nëb amoo supporter.
Supporter mbalit lañ tàmm dugg, tàmm ñëw stade dagg billet.
dugg mbalit?
Ama Dia musul indi benn kaar. Combat bi bii passé, combat bii passé lay doogay am ñu ko may baas moo bon presse loolu ñu sa volé ko, mais musul am loolu.
Nëb nag yaay soxor de.
Dégg nga. Déedéet, wamaa saxib naa.
Champion laa de.
Non, déedéet, non, alxuraan moo ne wamaa saxib naa illaa bimaa alim naa. Boo seetee seeteel loo xam.
Gënoo ñoo jàng.
Non, non, Déglu ma rek.
li ngay def baaxul. Mënoo wax ba ma ragal la.
Boo seetee seeteel loo Xam nga tey jii déglu Ama Dia.
Xam nga lu ma lay wax. Xam nga loo war a def nga Dégluwuma Nëb soo jugee léegi ma daal la.
Ama Dia. Waaw,
Barke alxuraanu kon soo jugee fii léegi ma daal la.
Waaw.
Maa la mën laamu ji, xam nga lu ma lay wax. Xam nga loo si am.
Waaw.
Nga ñëw wax comme nii. Mais barke alxuraanu ko laa la. Soo arbitre soufflé, boo taxee, boo xeexee, mu dóor ba nga wat.
Ama Dia, sax xam ne maa la gën a bëgg làmb ji.
Da ngay sóob.
Wóor na Yàlla maa.
Yow laamu ji, man damaa bàyyi sama lépp ndax laamu ji.
Waaye Waaye
Xam nga yow luy problème bi. Waaye Boucar.
Waaw.
Bëreeg yambar moo metti.
Waaw.
Yambar la. Xam nga booy bëree yambar da nga si war a teg sa ba yambar waruma daan. Bii kii moo gën a yambar si booy yi. Barki Yàlla, si paa yi sax laay wax.
Ak Seydina Mohamed, billaahi wallaahi.
Ñëpp paa nga. Billaahi, soo bëree. Yow amul.
Ama Dia, Ama Dia, maa la leen de.
Waa yow foo war a daa, foo mën a jaar ba daan.
Waaw, baax.
Yow da ngaa amul benn kele.
Waaw.
Bu daan mbër.
Mais yow moom, incha Allah, si kattanu Yàlla.
Waaw.
Dama lay duma, dama la daan.
Laamu ji, xam nga lu ma lay wax.
Waaw.
Nga dem tërë ni bàyyi sëriñ yi ngay wër. Laamu ji du affaire sëriñ.
Bu dee sukkagum naa si sëriñ Yàlla bu ma am Man
Barki yaa sëriñ yi rek lay wër. Boo ko lee mën naa maay dem sa dëkk. Boo ma dëkk su ma ñëwee ma dalal ko.
Fan mooy sa dëkk?
Morola.
Ah, da nga demoon Morola.
Amu fa cër, xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Waaw, man ay mbokkam laa dëkkal.
Yàlla baax na.
Ousmane mi, lu ma bëgg a xam si moom suba ak ngoon dama koy xam si.
Ousmane la tudd.
Lu mu bëgg ma wax ko.
Nee na Ousmane nga tudd.
Ousmane Dieng la tudd.
Ismaïla laa tudd.
Barki
Yow tam bu ko jox sa tur, comme xamul tur bi kay, bu ko jox sa tur tamit. Waaw.
Ousmane Dieng la tudd.
Ousmane Dieng.
Waaw.
Baax na, sa sëriñ ndax la rek.
Dégg nga ma.
Di la wax sama tur dañ laa nax.
Bàyyi ma, waaw.
Tudduma Ousmane.
Nga am fii la xarit.
Yeneen te Yàlla lañ ma tuddee.
Boo Boo bëree naa la duma, incha Allah.
Yeneen te Yàlla. Nëb du yow.
Boo xeexee Naa la duma, boo bëree naa la.
ñi may duma. Sa loxo yi baaxul.
Waaw, Ama Dia.
Nëb ni ngay dóoree sa baaxul.
Xale la Ama Dia. damay entraîné.
Yow paa nga, baal waxu xale.
War na alxuraanu
Ki Alxuraan kii bu magul Modou Lo, yàlla naa dee.
Non, bul bàyyi
Kii ba muy ñëw écurie Modou Lo boobu Modou Lo génnagul.
Non.
Te Modou Lo dina bàyyi laam bala fa.
2015.
Sa waay kii jamonoy Senghor la.
Waaw.
2015.
Yow sa kanam bu màgget.
Man 2015.
Waaw.
Dégg nga ma.
Waaw.
2015 laa bàyyi jàng, 2017 laa bëre.
Ngay sóob. Baal sa at yi ngay wàññi.
Barke Seydina.
Baal sa at yi ngay wàññi.
Damaa wàññi sama at Yàlla.
Xam nga lu ma lay wax. Laamu ji waa déglu, xam nga lu mu bëgg nga waay.
Waaw.
Ay waxu mag, xam nga laamu ji man ak yow ñooy bëre, laamu amul mag.
Non.
Ka waa déglu rek, waa da ngay déglu rek.
Ma nemee coono yu ma Coono yu ma nangoo teg.
Yow. Yow.
Yow antanoo ko.
Yow yaa mun a meew.
Wóor na lu
Yow nëb man yow buñ doon daw fii yaa may njëkk a taxaw.
Non, man.
Barke alxuraanu ko ne nëb yow sa.
Waa léegi boole kii dañu boole benn séance dune wala contact.
Ba bu ngeen ñemee kay ma ñëw ñu dem géej.
Billaa wala kii.
Waaw.
Soo ñu sampoon contact.
Ngeen entraîné. Non, du Amul contact, da ngeen entraîné ñu filmé lépp.
Waaw, dama rek. Waaw, damay la.
Waaw, bu la neexee.
Kii soo ñu boole woon waxuma.
Mu dirigé, moom mooy dirigé ba pare.
Waaw.
Xam-xamam jeex mu dirigé.
Kii ko buñ daje woon laa la wax.
Booga xale ak mag la, dafa bëgg nga xam ne xale ak mag la.
Yow jugal fii yow.
Bu entraîné comme ni muy entraîné weer di développé, man une semaine laa koy développé.
Yow da ngaa développé.
Mais yéen ñaar ñi, est-ce que yéen a ngi entraîné si yéen ñaar seen yaram yi?
Kan mu ngi entraîné?
Waaw.
Laaj ko moom, man moom entraîné moom kii taxul may entraîné.
Bokar, man moom wax dëgg neexal dama voyagé woon.
Man kii taxul may
Yow nga ne da ngaa dem Maroc ndax combat bi daf la ñor.
Te ay coono yi def fa 28 jours. Coono yi métti laa daj.
Ah.
Coono yi métti.
Day wax rek. Yow mosoo entraînement.
Billaahi wallaahi taala, coono yi métti.
Yow da ngay nax say supporter.
Waaw, di sant ma fa yóbbu woon nag Pablo Fall, borom ngaay, sa xarit. Waaw, Pablo Fall.
Bougar.
Waaw, borom ngaay.
Borom ngaay, maa ngi koy bëgg.
Alxuraan moo ma yóbbu Maroc. Sama dërëm demu si jox, moo may jox defal lépp. Billaahi wallaahi taalaay.
Ama Dia am na problème.
Bo Illallah.
Sa sëriñ bi nu mu tudd? Am na problème.
Sant di ko ñaanal jàmm bu
Am na problème de, am na saste, am na liggéey de.
Man ak moom suñ combat doo affaire sëriñ, bu dee sëriñ la ko teg bu yow mu dem tooy.
Barke Seydina.
Man damaa entraîné ba tooy, gis nga nu may waxee. Man chaque jour damay entraînement, damay dem suba dem ngoon, man aw ma samedi dimanche, aw ma samedi, aw ma dimanche.
Teel micro bi bu baax.
Non.
Kii su dee laamu si gàllaaj la ko teg bu yeboo mu xaar.
Kii mi ngi.
Barke alxuraanu karim laa la waatal nii, su dee si gàllaaj la ko teg.
Mu ngi gàllaaj moom parce que xam na sa dem na sa dëkk.
Laamu ji foofu la ko teg parce que moom loolu la si am.
Waaw, maa du la jàpp tamit.
Kii amul fooy taxaw.
Waaw.
Ñu ne leen nëb day daan Ama Dia, amul. Barke alxuraanu karim.
Bogar.
Sa waay tey lii yomb na. Génnee ay vidéo di daw.
Fuuf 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 fuuf. Barki Seydina Mohamed. Kii ñi koy gëm loon ni kii ma xale laa boo man je suis né à 4 janvier 1996.
Paa nga.
Kii fu ma ko jàpp jël la. Xanaa Xeex bu muy wax bi daanaka ndax boobu xeexu ma ak moom, kii bu ma ko dóoree mu sedd samay loxo.
Fooy jàpp? Fooy dóor yow waay ñëpp kër ngay dóor mu seeti loxo man.
Ama Dia, Ama Dia.
Ñëpp jugal ñu dóorante.
Déedéet, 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 kaay toog rek, déedéet. Déedéet, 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 déedéet.
Yow soo jugee léegi mu duma la fii. Barke Alxuraan.
Déedéet. Déedéet, ëpp naa am.
Yow da ngaa baax rek.
Man daw ma yoole de, yëmbal laa dëkk, man du ma ragal.
Yow boo jógee fii ñëpp dóor la nga gaañu. Combat bi yàqu léegi.
alxuraanu Kii su ma Kii bu ma dóoree dam.
nga yàq laamu jàmbur.
Kii booy dóor day fekk say tànk dëgër. Kii di dox, yow ba ngay ñëw fi yaay dox naan nii.
Ama Dia.
Te nëb nag soo bëggee dégg-dégg ñaaw nga nag.
Ama Dia, waaw, jërëjëf.
Barki Yàlla da ngaa ñaaw.
Waaw, man damaa bëgg a gën a ñaaw. Xanaa xamoo xeet.
Da ngaa ñaaw.
Xanaa xamoo tey bi may ndaale boo ko sax métti.
Da ngaa ñaaw de.
Ah.
Wóor na Yàlla, man kii, man xoola, man damaa ne foo gars yi di ma vocal naa ma Ama Dia mi entraîné.
Maa tax mu woote.
Ah, yaa tax
Maa ko xas mu Maa ko xas.
Wóor na Yàlla, mais kii ba mu ñëwee ma gis kii, man yow xanaa si dër nga doon entraîné.
Déggoo lu ma la wax, man yow jaroo taxoo may entraîné.
Non, kon yaa Négocier, wax dëgg neex Yàlla, moom làmb ji négocier wu ma si.
Man daa am ñeneen ñu ma soxla.
Bu dee da ngay négocier, teelal dugal sa visite.
Kan laay négocier?
Négocier wu ma de.
Kan laay négocier?
Wóor na Yàlla, damay làmb si.
Yow nëbee làmb ja, xam nga loo fa am.
Damay jox
Di nga ñëw stade di nga tëdd.
Ama Dia.
Bu neexee Yàlla di nga tëdd.
Sa kaw laay tëdd, sa kaw laay tëdd.
Man maay tëdd sa Yow soo tëddee sama kaw ma bàyyi bëre.
Wóor na Yàlla, sa kaw laay Kon di nga bàyyi.
Baax na.
Wóor na Yàlla.
Ñëpp amoo dara ay mbër bu ma daan.
Yow maa lay jàpp.
Kii ma daanu ko mën.
Yow waa léegi Bokar wax indi wax.
Barke Alxuraanu
Waaw.
Yaa ngi si làmb ji.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, ñu bëre ñëpp, ku si bëre deux combats, ku si am deux combats, wax ma ko. Amul. Ki mu mujjee bëreel dof la woon, Yoof la nekk.
As doomu jaamur.
Doo ngay gis caatu.
Yow yaa gën a dof kooku.
Waaw.
Yow yaa gën a dof kooku.
Man maa ngay dooy gis.
Kii bu Kii mënul daal jaar yow.
Dañ koy xalal.
Moom mooy dem toog buntu CNG.
Waaw.
Benn mbokkam woo ko ne ko am na ku nekk hôpital, ñu samp ko perfusion. Mu ne xaaba dem ñu jox ko avant pour mu jënd ordonnance, mu ñëw ñu bëri.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouye dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.